Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk imaam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN moo del si tey lundi 16 mai 2022 di waxtaan ak yéen. Mu nekk sunu audio numéro 308. Mbokk yi, suñ jotaay bi passé ñu ngi yemoon fii lu toll ci limu 16 jullit demee làqu ji Éthiopie. Buur ba fa nekkoon, Najaasi ba fa nekkoon, daldi leen dalal ci anam bu rafet. Waaye jullit yi 3 weer lañ def Éthiopie rekk dellu Màkka. Lu ko waraloon, dafa am benn xew-xew bu amoon Màkka. Dafa am bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk Kaaba ga. Jamono yam fa nekkee, ay notable Xuraysh ñu nga foon ñoom itamit toog, parce que Kaaba gi daanaka moo fa la ñëpp doon daje. Kon yonent bi mu nga teew tombeek kàngamu Xuraysh yi, kilifa ya waa Xuraysh ñoom tamit ñu nga toog teew. Yonent bi di jàng alxuraan, suuratul najmi. Suuratul najmi, mbokk yi, mooy suraat numéro 53. Yonent bi di jàng auzu billahi min sheytaani rajim. Wa najmi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Waa Xuraysh, yonent bi di jàng, alxuraan bi mel ni lu leen xaw a dugg, ñu bàyyi xel njàng mi di déglu yonent bi. Yonent bi di jàng di jàng ba mu yegsee ci fi nga xam ne mooy aaya 62. Soo génnee alxuraan bi, soo xoolee alxuraan bi, ba yonent bi yegsee ci fasjudu lillahi waxbudu, sujootal leen Yàlla te ngeen jaamu ko. Bi yonent bi waxee loolu rek, di tari loolu rek, immédiatement waa Quraysh yi nekkoon ca Kaaba ga jamono yooyu, ñoom ñëpp sujoot. Xamuñ sax lu leen sujoot loo. Ba ñu sujoot, xamuñ sax lu leen sujoot loo. Dañ dégg fasjudu lillaahi waxbudu, sujootal leen Yàlla te ngeen jaamu ko rek, ñu sujoot. Sujoot boobu nag, information boobu moo yegg ba Éthiopie. Waaye ba mu yegg Éthiopie, information bi dañ ne waa Xureesh tuub nañ, waa Xureesh, waa Màkka tuub nañ, dugg nañ ci lislaam. Si ngeen mbokk yi, information suñ koy déformé li mun a indi ci conséquence. Moo tax am na feneen ci suratul Hujuraat, borom bi di diggal jullit yi ne leen su leen benn information dikkalee, da ngeen ko leerlu. Gisoon nañ ko ci audio yi. Kon information bi jullit yi jot, jullit ya nekk Éthiopie, information bi ñu jot baaxul, Ndaxte jullit yi liñ leen wax mooy ne waa Màkka tuub nañ, tuubuñ nag, dañ sujjóot, Alxuraan ba leen jàpp ñu sujjóot, teewuñ ko, xamuñ sax lu leen sujjóotloo. Waaye bi seen xel dellusiwaatee, su ma ko mënee waxee noonu, mbir mi nag jur ci ñoom mer. Sujjóot boobu ñu sujjóot, mu jural leen mer, ñu ñëkk mer, yokkaat seen ay coxorte, di gën di attaquer jullit yi. Ñoom daal sujjóot boobu ñu sujjóot ca Kaaba ga ba yonent bi di jàng suratul Najm mi, mënuñ koo supporter. Mu mel ni ñoom dañ def benn erreur boo xam ne dañ ko war a réparer. Ñoom pour ñoom sujjóot yooyu ñu sujjóot boobu ñu sujjóot erreur la, dañ ko war a réparer. Naka lañ koy réparer? Maanaam yokk coxorte nag, di gën di def, di gën mbugal jullit yi rek, di gën di rey. Moo tax jullit yi demoon Éthiopie, bi ñu jógee Éthiopie ñëw, bi ñuy yegg si dugguñ sax Màkka rek gis ne kon mbir mi erreur la, parce que liñ yaakaaroon ne moo am Màkka ak liñ commencé woon gis utee na. Ñu ngi doon yaakaar suñ jógee Éthiopie ñëw fekk waa Màkka tuub, wante déedéet, biñ jubee Màkka rek lañ gis ne gaa yi tuubuñu, au contraire dafa mel ni seen kéeféer dafa yokk. Mbokk yi, ñu yemale waxtaan wi fii. Suñu daje waatee ñu seet jullit yooyu demoon Éthiopie ba dellusiwaat Màkka ci erreur, naka la ñuy mujjee. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali.